National, international, femme bi Diomaye nommé na ko.
Moom député la, mu ñoom ñoo voté couvre-feu bi. Donc li mu njëkk a violé moo di couvre-feu bi la violé. Dem sans son chauffeur, dem sans son garde du corps, dem waaye bàyyi na ñaari jeeg këram. Lu muy wuti ci beneen xale bu ndaw, n'est-ce pas? Donc ndey mbili gi daal moom la, moom moo tooñ boppam, tooñ réew mi.
Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, siyaanaan yéen a déggandoo daam bi li mu wax. Bi ñu toll ci dëgg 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 jafe-jafe, au lieu que mu génn wax aqulaay taalaam de, dégg nga ni mu waxee, ku ko dégg yaakaar ne ko maanu la, mais sarse président Ousmane Sonko rek la doon def. Te xam na ne lii muy wax, Adji Sarr day fen, ñi mu àndaloon dañuy fen, ñi ko doon défendre dañuy fen, moom mii mu ko ne ànd ak Adji Sarr di fen. Tey nommé nañ ko national, international, femme bi Diomaye nommé na ko. Fee la ko yóbbu, CNRA, CNRA, CNRA la ko yóbbu, CNRA xawma foofu la ko yóbbu. Waaw, nommé na ko de. Keroog barki démb gii bi ñu nommé Lamine Ndiaye lañ ko nommé waale moom femme bii. Yéen daal Pastef amu leen femme bu am xam-xam, amu leen femme bu mën a yor benn bureau wala benn poste boo xam ne daal amu leen i cadre daal. Lii daal misaal la moo xam ne mooy Pastef amuti cadre yu jigéen. Noonu lañ ko mën a jàngate di, lii lañ koy mën a jàngate di. CNRA nommé nañ ko CNRA moom femme bii. Ñaata Pastef, ñaata patriote yu jigéen, ñaata borom am da nu ma ko mën a wax sax, borom diplôme yu dul jeex nekk Pastef. Kii li ñu ko def sax, yaay Fatima mën na ko doon. Yaay Fatima dafa ami diplôme yu dul jeex. Yaay Fatima mii dafa ami diplôme yu dul jeex ak morom yu mel ne yaay Fatima yu dul jeex ci biir Pastef. Kii barki dem mu doon xas Pastef, di xas président Ousmane Sonko, tey ngeen nommé ngeen ko. Ah, yéen la garaawul, nommé leen ku leen neex. Xoolal Jomaay, nomeel ku la neex, nomeel ku la saf. Yow bul xam ki xuloo, bul xam ku xuloowul ak ku xuloowul, ku la soob rek nomeel. Moo xam doon yàq projet bi, moo xam doon defal projet bi, loolu moom garaawut. Waaye Olof Njaay nee na sànni wi dem di delsi ab pasti doy na ci. Sànni woo xam day dem di delsi ab pasti doy na ci. Femme bii nag mosuñoo defal dara lu baax, mosuñoo lebal dara lu baax, mosuñoo wax dara lu rafet ci ñun. Tey nee ngeen am ngeen oraas toog, seen xel nekk ci moom bu ngeen koy nommé, seen xel nekk ci kii ba ngeen nommé ko. Ngóor sa Njaay jàll na, ñu ne ci Yàlla di jooy noppeegun, ngeen indilaat nu kii. Lii nag day firndeel ne Pastef amuti cadre. Lii da koy firndeel. Waaw, kon ñi taxawoon naan projet bi amul, projet bi amul, daanaka dañuy daal di wax dëgg. Ndax yéen bu ngeen ne am ngeen nangami personne yoo xam ne ay cadre lan, te cadre yooyu yëpp kenn falu leen, dem di jëli cadre yoo xam ne kenn mës leen a xam ca aadama ak Awa ci wax lu baax, ngeen nommé leen. Ah, lii de mooy naar bi lebal na leen xorom, ngeen fay ko suuf. Waaw, lii la de. Wax ji mënta neex, mënta rafet, ku ci mer yaa xam. Waaw, dem ma ci bureau kenn, ku ma ñëw sa bureau tëjal man, waaye dëgg rek laay wax. Ministre buy mer lijjantiwu ma ko, député buy mer lijjantiwu ma ko, député buy mer lijjantiwu ma ko, nu ma ko mën a wax sax, directeur buy mer lijjantiwu ma ko. Mais kii war woon a xand sax lu bokk ci Pastef, lu bokk sax ci gouvernement bi. Kii soxna sëñ bi, kii fi ngeen ko nommé, ñaata jigéen a ko fi yu fi nekk yu ko dàq nekk fi, gën koo nekk xale encore. Ngeen fekk maire bi dem ba delsi, dem na ba delsi, ngeen nommé ko. Ah, baax na. Waaye nag yéen patriotes yi jigéen ñi, da ngeen dafa mel ne amu leen bàjjen, dafa mel ne amu leen bàjjen. Ndax gisoon naa ko Touba, ñu bëgg a yanu ponkal moo xam ne addunam jëpp APR la ko def, alalam jëpp APR la ko def. Tey bu bëgg a burux la, ngeen bëggoon koo bàyyi mu jàll. Ah, yéen la garaawul. Ku yabu daal nekk ci li nga nekk, jàpp sa njàmbur, loolu laa xam man de.